Bu fekkente ne da nga bëgg a créer chaîne YouTube, maanaam créer chaîne YouTube di fa dugal ay histoire comme histoire yi may def nii, ñun tamit am nañ formation boo xam ne loolu moo ko tax a jóg. Dañ la jàngal naka ngay créer chaîne YouTube, naka ngay télécharger image yi, maanaam naka nga koy defaree, naka ngay defee montage vidéo bi ba créer sa propre histoire. En attendant nga créer sa chaîne YouTube, générer sa xaalis bu bari bari bari, ndax vraiment YouTube day fay pour dire vrai. YouTube day fay, bokkut ak TikTok. YouTube day fay très bien. Donc képp koo xam ne jeune nga, étudiant nga, wala soit nga bëgg a créer benn business en ligne, mën nga ñëw ma former la, nga demal sa bopp créer business, moo gën toog bi ñàkk a def dara. Formation yi nag, képp ku ci bëgg nag, da nga may contacter ci numéro bii nii.
D'abord maa ngi leen di gërëm, di leen sant bi ngeen abonné woo ci chaîne bii nii. Temps yi nag vidéo yi xawoon na raar ndax tension yi xewoon Sénégal ci kaw assassinat bii nga xam ne ba léegi kenn xamul kat moo ko rey. Ci noonu képp koo xam ne yaa ngi soog a ñëw ci chaîne bii nii, jàppal ne chaîne bii ay histoire rek lañ fiy dugal, ay histoire africain yoo xam ne ak histoire Sénégal yoo xam ne suñu réew bii la xewee. Donc bu fekkee ne yaa ngi soog a ñëw, na nga abonné, activer cloche de notification bi, comme ça vidéo bu ñëw bees rek di nga jot notification. Tey nag dañoo am benn histoire bu doy waar. Waaw, histoire bi nag neexu ba neexul, waaye daw na yaram. Mais yéen ñi nga xam ne yéen a koy seetaan, après yéenay jugé. Dafa amoon benn mère. Mère bi nag xawtoon nekk mère noonu noonu, maanaam moom dafa yemoon kese. Mère bi amoon na benn doom bu jigéen, benn doom bu jigéen rek la am, ndax jëkkëram dafa teel a génn àdduna. Mère bi doom bu jigéen bi kese la yor, ñoom ñaar ñoo nekk ci kër gi. Mère bi day xëy suba teel di taaba taaba, lu mu am andi, moom ak doom bu jigéen bi ñu togg lekk, kenn du leen xamal dara dara dara. Mère bi nag Yàlla def na moom sonnutoon noonu. Lan moo tax mère bi sontoon noonu? Parce que mère bi benn doomu jigéen rek la am. Bu xëyee suba teel mën na jënd sax benn kilo mburu, ñu xaajoo ko ñoom ñaar daal di lekk tëdd. Añ bu jotee lu muy sotti ceeb du bari, ndax ñoom ñaar kese ñoo fa nekk. Mère bi nag malgré amul woon, pauvre na, mais moom mi ngi doon sant Yàlla bu baax a baax a baax. Te ensuite moom sonnutoon, sincèrement sonnutoon. Léegi nag benn bis nag femme bi dafa xëy suba teel defar fonde doon ko jaay marché, ndax femme bi moom jaaykatu fonde la. Day xëy suba teel defar ay fondem dem jaay, lu mu am ñëw dundee ko moom ak doom bu jigéen bii nii. Benn bis nag femme bi dafa xëy suba teel, bi mu xëyee suba teel defar fonde bi ba pare daal di yenn boolu fondeem. Bi mu génnee ci buntu kër gi dafa gis femme bi lu garaaw a garaaw. Lu mu gis, maanaam femme bi dafa gis ñu tegal ko ñaari liir. Waaw, femme bi dafa gis ñaari liir tooy xepp, ñoo ngi ko tegal ci buntu këram bi. Ci noonu femme bi dafa tiit ba daal di tuur boolu fonde bu mu yoroon. Bi mu tiitee nag tuur boolu fonde bi, ci noonu mu daal di daw. Bi mu dawee ci mbedd yi pour wër ki nga xam ne moo fa sànni doom yi, femme bi wër na gauche, wër na droite, wër na fu nekk, mais mënul fexe fexe ba gis kenn kum laaj. Mu wër wër ba sonn, mais gisul kenn, gisul kenn. Mbedd baa ngi selaw, kenn néew fa woon. Ci noonu femme daal dëppaat. Bi mu dëppaatee ñëwaat ci buntu kër gi, fekk ba léegi ñaari liir yi ñu ngi ko fa teg, ñaari liir tooy xep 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 xep. Ndeysaan boobu ñu ngi nelaw. Femme daal di tiit, xulli bët yi, paan fonde bu mu yoroon sax dafa tuuru. Mu daal di nag daal di jël liir yi nag daal di koy dugal ci biir. Bi mu agsee mu yee xale, mu yee doom bu jigéen bi ne ko diw diw génn. Mu ne ko soxna, mu ne ko soxna, mu ne ko naam yaay. Mu ne ko kay xool soxna tey li ma gis. Soxna daal di génn. Bi soxna génnee gis yaay mi ngi tiit ñaari liir. Soxna aussi dafa tiit. Mu ne ko yaay, foo jëlee lii? Yaayam ne ko man de damaa génn nii sànq doon jaay, gis ñu tegal fa, gis ñu tegal ma ñaari liir ci buntu kër gi. Daw naa ci mbedd yi ba sonn nag, wër naa leen ba sonn, mais xaw ma seen yaay fan la nekk. Mbedd mi kenn newu fi ak fajar gii nii. Waa mère waxan dëgg, ndax boobu ay 4 heures du matin moo ngi daw, presque ay 4 heures du matin, maanaam ay 4 heures 30 yooyu nga xam ne léegi de 5 heures du matin dugg. Heure boobu noonu day fekk ne kenn du nekk ci mbedd yi. Femme bi wër na ba sonn, mais xamul fan la yaayu liir yi dugg. Léegi nag femme bi bi mu xëyee suba teel, maanaam ay 8 heures yooyu noonu, ba léegi femme bi affaire bi da koo jaaxal, ay gént la ko dikkee. Mu daal jël xale yi yóbbu ko ki nga xam ne mooy borom dëkk bi, parce que loolu moo normal. Bi mu àggee woo borom dëkk bi ci biir néeg bi, borom dëkk bi daal di ñëw, mu daal di ko expliquer ne ko tey dafa xëy fajar doon jaay, xëy ñëw ci buntu néegam bi, buntu këram gi, fekk ñu tegal ko ñaari liir. Moom nag wër na ba sonn ci mbedd yi xool kan moo fa sànni doom yi, waaye ba léegi nii femme bi gisul yaay xale yi.
Léegi nag mu wax borom dëkk bi mu def ay annonce, maanaam mu yëgle gaay yi, képp koo xam ne yaa sànni doom yi nga ñëw récupérer say doom, ndax doom nawle la. Borom dëkk bi ne ko ana xale yi? Mu ne ko xale yaa ngi nii. Borom dëkk bi daal di xool xale yi, ndeysaan yaram daal di daw. Ci noonu mu ne ko waa baax na, léegi comme que actuellement nii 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 lii ay xale la, yóbbu ko sa kër, man dinaa def annonce bi. Borom dëkk bi daal def liggéeyam, xëy suba teel takk ay fas, takk ay mbaam, gars yi dugg ci dëkk bi def annonce ne képp koo xam ne dangaa jur doom sa dangaa jur ay Seex dem sànni ko, na nga ko dem récupérer ji, ndax doom noonu la. Yaayam nag ñëpp xam ne que yaayam di génnul biir village bi, yaayam quel que soit alpha mi ngi ci biir village bi, te puis moo gën a dégg annonce yi, mais yaayam deful benn mouvement, maanaam deful benn mouvement pour dem récupérer doomam ji nii. Xam naa peut-être dafa tiit wala soit dañ xamul daal. Léegi nag borom dëkk bi def na lu nekk, woo na, def na rajo, dem na télévision, def na lépp pour ki nga xam ne moo sànni doom yi dem récupérer ay njabootam yar leen. Mais ba léegi xale yi kenn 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 seen yaay mosul ñëw. Femme bi nag jël na temps, def na lu nekk pour gis yaay xale yi. Toog na presque une semaine déggul benn nouvelle, amul kenn koo xam ne rek taxaw na ne xale yi maa leen moom, delloo ma ko. Mère bi aussi amul lu mu deful, fépp foo xam ne yaakaar na ko rek dem na fa pour déclarer xale yi pour seen yaay ñëw récupérer ko, ndax moom amul doole te ñaari yor ñi Seex loolu day métti ci moom. Mais yaayam mosul ñëw, yaayam mosul présenté wu di récupérer ay doomam, te yaayam quel que soit alpha moo ngi ci biir village bi, génnul village bi, te mi ngi dégg nouvelle yi, mais mosul bouger centimètre pour récupérer ay njabootam. Ci noonu mère bu mu toogee dans 2 semaines gi déggul yaay xale yi, déggul yaay xale yi, gisul yaay xale yi. Léegi nag mu jël décision yar leen, ndax peut-être Yàlla moo bindee affaire yi nii. Mère bi nag daal di amaat nag beneen problème nag, parce que nee naa leen mère bi moom doom bu jigéen kese la amoon, ñoom ñaar ñoo doon dund tranquillement. Bu amee benn miisu mburu wala benn kilo mburu, ñoom ñaar kese ñoo koy lekk. Waaye léegi mère bi da cay yokk ñaari xale, te xam ngeen ne xale day soxla ay nourriture, lu ko mel ni ay meew, ay couche, dem hôpital, lépp da nga ko war a fay. Mère bi nag ñu indi ko benn coono boo xam ne xamul fu mu koy waxee, mais elle est obligée mu def ko parce que mënul xool ña xale yi ndeysaan ñàkk a lekk wala ñàkk a naan. Ci noonu mère bi daal takk takk sërëm, lépp loo xalaat ci jaay ak loo xam ne jigéen moo ngi koy def pour am tuuti xaalis, mère bi mu ngi ko doon def. Da daan sonn sonn bay bëgg a dee. Mère bi moom ay 4h30 la doon jug di préparer defar fonde bi. Léegi nag defatul ko parce que léegi nii ay 2 heures du matin lay jug. Ci noonu day jug tàngal café, jug defar fonde, lakk ay beignet, ndax dafa bëgg bénéfice bi gën a bëri pour nga xam ne mu mën a jëndal xale ay soow wala soit jëndal leen ay couches au cas ñu feebaree mu mën leen yóbbu hôpital ñu mën leen a faj. Mère bi nag vraiment dund dund boo xam ne sincèrement yombul. Waaw, mère bi dundam dafa mujjoon a metti parce que yore Cheikh neexul. Saa yu xëy suba teel day dem jaay, léegi doom bu jigéen bi moom mooy gérer xale yi, en même temps mooy togg añ. Mère bi nag nekkoon ci dund métti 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 métti. Bi Yàlla dogalee nag ñi am benn at, maanaam un an, xale yi commencé génn ci phase bu gën a métti bi, maanaam léegi nekkatuñ ay liir, mais léegi dañ commencé nekk ay xale yu mën a yu dëgër. Waaw, ndax moom Yàlla dafa dogal ne xale yi kenn ki góor la, kenn ki jigéen la. Léegi mën nañoo raam, mën nañoo wax si dox doxi sax soxla sans ñu ko jël seen yaay problème. Te et puis bu njëkk ba xam nga ne yore liir ak xale boo xam am na un an am na différence. Ci noonu nag mère bi continué taaba taaba en même temps ci rythme bu mu nekkoon, maanaam xëy bu xëy ay 4 heures du matin toog defar café, defar fonde, en même temps defar ay beignet dem jaay. Noonu la dundee woon ak xale pendant un an di leen yar. Yàlla di ko sutura aussi bi demaatee ba am ay 7 ans yooyu noonu, xale nag nekk ñu dëgër sincèrement. Kenn ki nekk na vraiment un xale bu góor, kenn ki tamit nekk naa benn xale bu jigéen. Waaw, mère bi aussi daa dajale lim am ak lim am amu yëpp, daa jël xale yi dugal leen école. Bi Yàlla dugalee mère bi jël xale yi dugal leen école, Yàlla dafa def si xale yi, xale yi dañoo amoon xam-xam, xale yi dañoo intelligent woon. Waaw, dañoo intelligent woon, ñoom rek ñoo jël première rek de la classe rek la ñuy jël. Ci noonu àdduna di dox, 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 àdduna di dox. Mère bi aussi di continuer ci rythme bi. Waaw, rythme bu métti bi tamit di yor xale yi, ndax xale moom boo ko yoree moom di nga ko jox mu lekk, di ko jox mu naan si, et puis école bu tijjee di ko jëndal ay fourniture. Te mère bi moom kenn kese la, jëkkëram génn àdduna, amul kenn ku ko dimbali, mais Yàlla moo koy dimbali ba mu ngi yor xale yi. Xale yaa ngi màgg, xale yaa ngi lekk ba suur, manqué wuñu dara. Bi xale yi nag demee ba toll ci phase de terminale, actuellement nii xale yi moom nekk nañu ay jànq bu baax a baax a baax. Kenn ki jànq moom la, kenn ki jànq la, kenn ki aussi xale bu góor la. Mais comme ni ma la ko waxee woon, xale yi dañoo muusoon te et puis seen intelligence dafa macha Allah woon, ay notes yu exceptionnelles lañ doon am.
Ba seen prof yi sax dañoo kontaanoon ci xale yi, ndax ñoom boo foo leen gis jàng rek moo nekk seen bopp. Mère bi aussi jàppale xale yi, waaw, lépp lu mu am rek moo ngi koy def ci xale yi. Bi Yàlla dogal nag plus de bi Yàlla dogal na ñu dem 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 ba ay 25 ans plus tard, maanaam 25 ans plus tard, xale yi nag daal devenir quelqu'un. Xale bu góor bi moom directeur port la nekk, waaw, xale bu góor bi directeur port la nekk, waaye nag xale bu jigéen bi moom avocat la. Ñoom ñaar nag léegi nag kenn ku nekk am nga sa métier. Comme ni ma leen ko waxee, xale bu góor bi moom directeur port la, xale bu jigéen bi moom avocat la, ndax xale yi dañoo amoon xam-xam, loolu moo taxoon ñu jël place yoo xam moo gën am importance. Xale bu góor bi danaan fay ko chaque mois 2 millions, femme bi danaan fay ko presque 1 million 500 mille, ndax métier yi nekk moo baax te dafa am xaalis. Ci noonu nag mère bi nag commencé am xaalis. Xale yi seen première salaire bi leen fayee salaire ba ñu ko dajalee dafa nekkoon 3 millions 500. Xale yi dañoo bëggoon seen yaay, ci noonu dañoo ñëw justement jox ko seen yaay, ne ko yaay am li yaa ko mérito. Mère bi daal di kontaan bi bëgg a dee, parce que mosutoon xalaat àdduna que ni lii dina ko mos a am. Mère bi nag bi ñu demee nag plus de ay 6 mois yooyu noonu, mère bi commencé am xaalis, am xaalis paaj. Xale góor yi tabaxal ko, xale yi tabaxal ko benn kër goo xam ne macha Allah, kër goo xam ne bu ñu la waxee toogal doo toog, manqué wul dara. Mère bi léegi defatul dara, day toog, mi daan ñooy togg di ko jox muy lekk. Xale yi bu ñu xëy ba teel dem nañ liggéeyi. Seen mag bu jigéen boobu nga xam ne moom lañ fekkoon ci kër gi muy soxna, léegi nekkatul Sénégal, gars yi daggal nañ ko billet ba léegi day dem Dubaï di ñëw di jaay ay marchandises, loolu kese moom lay liggéey. Mère bi nekk ci donkaas ci dem, lépp loo xam ne dundoon na ko ci lu métti temps yi xale nekkee woon xale, léegi Yàlla mu ngi koy fay, mu ngi koy fay, ndax mère bi léegi nekk na ci moment yi gën a neex ci àddunaam. Musul xam ne que ñaari xale yi yu foroon keroog ci buntu kër gi bi muy jaay fonde, tey ñoo toog ba tabaxaloo kër goo xam ne bu ñu la toogal doo toog, kër goo xam ne manqué wul dara laa leen wax. Mère bi mindaan ñoo def lépp, moom amul lu mu def lu dul bu xëyee suba teel seetaan teleem, añ jot mu añ ba suur. Te xale yi saa yu demee ñu fay leen seen mois bi, xaalis bi dañ koy ñëw di ko jox mère bi. Mère bi aussi nekk benn diriyànke boo xam ne ñëpp ko respecté ci koñ bi, ndax ngente bu dit am moom koy tuddee. Mère bi or fu mu gën a cher moo koy takk, mère bi ngente fu mu gën a chéré moom lañ koy tuddee. Mère bi dafa amoon ay oto sax, mujj gi sax da daan léeg-léeg sax day génn di may oto yi ndax xaalis, ndax Yàlla bu la xasee ubbi kenn mënu koo téye. Mère bi vraiment nekkoon ci donkaasi dem pendant 2 ans, 2 at, mère bi nekk ci ay dundam yoo xam ne moo dàq ci àddunaam, kenn dérangé wu ko, amul benn problème, macha Allah. Mais nag dafa amoon lu xew ci lu ndaw a ndaw a ndaw, maanaam xale yi saa ñu xëy ba teel oto moo leen jël si, benn oto moo leen jël si, oto bi moo déposé xale bu góor bi port, oto bi aussi moo déposé xale bu jigéen bi ca bureau ba. Léegi nag xale yu góor yi, xale yi sax laay wax, saa ñu xëyee suba teel di xëy dañuy gis benn mère toog ci buntu kër gi. Waaw, benn mère la ñu gis mu toog ci buntu kër gi, te mère bi day toog foofu rek di sëngeem rek di jooy. Xale yi nag yàgg nañ koo seetlu, à chaque fois bu ñuy xëy dañuy gis mère bi ci ay 4 heures yooyu noonu rek, ay 4 heures 30 yooyu noonu. Ci noonu xale loolu bi mu leen jaaxalee, ñu daal di woo seen yaay ne ko yaay, ñun de à chaque fois bu ñuy xëy dañu dajeek benn mère, mère bi nag xamuñu kan la, mais saa ñu ko gisee day jooy, xamuñu daal lu mu demee noonu. Yaayam naan na lan mère? Xale ne ko waaw. Mu ne benn yoon ne bu ñu ko gisee dugal leen ko ci kër gi fii. Xale tamit ne daal di waaw. Ah, ci noonu nag léegi ci beneen jour bi xale yi bu ñuy xëy gisaat mère bi ci buntu kër gi, mère baa ngi toog di jooy. Xale yi ne ko yaay booy lan la? Mère bi ne dara. Xale yi ne ko yaay booy lan la? Mère bi ne dara. Xale yi ne ko waa léegi kaay. Léegi mère bi daal di ànd ak xale yi ci noonu ñu daal di koy du yóbbu seen biir présenté ko seen yaay ji. Seen yaay nag bi mu egsee nag ne ko waa léegi xale yi dem leen ngeen liggéey, ngeen bàyyi ma ak mère bi dinaa waxtaan ak moom. Léegi nag mère bi daal teg beneen mère bi ci salle bi. Mère bi mu xoolee salle bi, maanaam mère bi nga xam ne moo doon jooy, bi mu ñëwee gis salle bi lekk jooy dafa commencé yokk, bi gën di jooy rek gën di jooy. Mère bi ne ko soxna si, yow man moo teel yaa ngi ñëw sama buntu kër di jooy te xaw ma lan ngay jooy, damaa bëgg wax ma yow yaay kan, noo tudd ak foo dëkk ak looy wut. Mère bi aussi nangul wax, daal di jooy rek di jooy. Mais mère bi, mais yaayu xale yi nga xam ne moom moo adopté xale yi, moom daa mel ni yaram santeeroon ni kii mu yaay xale yi, moom santeeroon na loolu ne ngante waaw yaay xale yi moo apparaître. 25 ans plus tard yaay xale yi dafa soog a apparaître nag. Ci noonu mère bi nag ba léegi amul confirmation que ni kii moo yaayu xale yi, mais mu ngi koy déglu, mu di ko forcer naa ko mère teg maa wax lan ngay jooy te nga bàyyi jooy. Mère bi daal di sëngeem nag, bu mu sëngee daal di koy wax dëgg, mu ne ko man mii ma sànni woon xale yi jour 4 heures du matin fii nii, man mii nga doon wër, man mii nga doon wër, mais maa ngi nii.
Ci noonu mère bi daal di koy xool, daal di koy xool, daal di koy xoolaat, nekk ah kon yow yaa yaayu xale yi, yow laa doon wër, yow laa doon wër ay weer, ay semaine, nga ne pat. Mère bi daal di koy xoolaat ne ko yow yaa baadoo la dëgg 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 dëgg, yow yaa baadoo la, yow yaay xaj, yow yaay xaram, yow war nga toog sa xel ne fàcc, nga am fit ñëwaat ne da ngay seet sa ay doom, say doom ak yow li ma daj yëpp pour wër la. Diw kon yaa jur xale yi, te diw chaque jour de man a yow ñu ngi daje ci teen bi, chaque jour man a yow ñu ngi daje ci jaaykat yi. Diw nga ne pat, xam yow situation yi may dundee, nga ne pat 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 pat, mosoo ñëw yëkkati sa benn loxo ndeyjoor lu mu gën a ndaw ndaw ndaw, sa benn baaraam lu mu ndaw ndaw, nga wax ma dëgg, ñu xool luñ trouver solution. Ah d'accord, dangaa toog ba tey nga xam ne fi mu nekk nii coono ba jeex na, lem moo des, man xam ne bokk ko ak man, yow yaay baadoola dëgg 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 dëgg. Mu ne ko nag wax nga dëgg, ñii say doom la, yaa leen jur, man nag juruma leen, ni nga ko defee noonu laa ko defee, da nga leen a sànni, ma for leen, yar leen, daj ci nag coono bu dul jeex nag, ba Yàlla tey defal ma may lekk samay lem. Xam nga la laa bëgg, sama buntu kër na njëkk tey na ma jur tey, bu fi teggati sa tànk. Dégg nga lu ma la wax, xale yi moom buy boo nga ubbi sa xel mi nga xam ne juratoo leen, amatoo ay doom, may ma nag ma ñëw. Ci noonu mère bee continuer di jooy jooy métti ndeysaan, sonn na, rus na, gàcce gi dal na ko, rëcc na ko au fond du cœur, waaye mënu ci dara, le coup est déjà passé. Mère bi ba mu duggee ci néegam bi daal di yëkkati benn valise bu def xaalis, mu agsi. Bi mu ñëwee mu ne ko gis nga lii nii valise la te 3 millions moo ci nekk, benn mois la sa doom yi luñ fayeeku, benn mois la sa doom yi luñ fayeeku. Damaa bëgg nag dinaa la ko jox nag, au moins nga lekk tuuti seen njariñ, ndax au moins que yaa sukk jur te jur métti na, waaye nag 3 millions yi nii na nga fexe ba na nga xool foo aw, te njëkk tey na ma jur tey sama kër bu fi taxawati. Naa la waxal nag loolu dégg, gis nga kër gi macha Allah lu mu rafetee nii, comme que xam naa ne que yow yaa jur xale yi te yaa ngi bëgguma dëkk ak yow, dinaa tux kër gi, dinaa ko jaay te dinaa tux, ndax yow du ma la mas a may accès sama njaboot gii. Nisaana mère bi daal di jooy jooy métti, na ko jéggal ma, ay baal ma, boo gisee ma def lii c'est que damaa amutoon xaalis, maa ngi ëmboon, amoon ku ma jàppale, te sama papa daf maa génne woon kër gi, amoon fu ma jëm, amoon fu may lu may def, te xale mënuma leen woon yor, loolu moo tax rek mën a xaama andi ko ci yow, ndax au moins que yow bëri woo ay charge, booba yow sa doom bu jigéen bi rek nga amoon, man xaama yóbbul ko diw, su ma ko yóbbulee diw xale danañ nekk jàmm, danañ nekk salaam, loolu moo tax man di ko fi baal ma, di ko sukkal, di ko raamal, di jooy jooy métti pour mère bi baal ko, waaye mère bi dafa lankoon ne ko duma ko baal, génne ko ca xaj, daal di ko sànni 3 millions yi, daal di tëj buntu këram bi. Te mère bi wax na dëgg, mère bi mu xamee loolu dafa jaay kër gi, bi mu jaayee kër gi ay millions la ko jaayee, ba pare daal di ànd ak doom yi daal di tuxu. Léegi nekkatul ci village bi, beneen dëkk la nekk, dëkk boo xam ne kenn xamul mère bi léegi fu mu nekk, kenn déggatul trace am. Daa xëy benn jour rek ñu ko diw tuxu na. Yaayu xale aussi 3 millions yi ñu ko joxoon ba léegi moo ngi ko gardé, nanguwul koo lekk, na saa yu ko xoolee rek yaramam day jooy, di jooy, yaram mënu ko nangu mu may ko mu lekk xaalis bi. Te léegi nekk fi mu nekk nii xamatul doom yi fan lañ nekk ci àdduna, ndax mère bi yóbbu na ko. Histoire bi fii la jeexee. Léegi nag sama question bi may posé mooy est-ce que mère bi nga xam ne moo for xale yar leen, est-ce que li mu def noonu la? Est-ce que moom li mu def ni ànd ngeen ci yéen? Est-ce que moom tamit warutoon woo xale yi, woo mère bi ne leen kii moo seen yaay vrai, di leen sànni, expliquer leen vrai bi, xale yi nag ñoo jël décision, est-ce que dañuy baal seen yaay wala baaluñ leen, wala est-ce que mère bi lu mu def nii mooy yoon? Yéen lay bàyyi clavier bi ngeen wax seen xalaat ci histoire bii nii. Ah bon, jërëjëf. Bu fekkee yaa ngi soog a ñëw wala vidéo bi neex na la, abonné ci chaîne bi. Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm bu baax a baax a baax. Maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Pour lu ma leen waxoon mooy ñi nga xam ne ñoo njëkk di commentaire samay vidéo, di leen jox njëgu connexion wala soit njëgu café. Bu ma dugalee vidéo, bu fekkee yaa njëkk commentaire, bul déconnecté, da ngay commentaire pare nekk en ligne, comme ça dinaa mën wax ak yow ba nga jox ma sa numéro Wave, ba jël sa coordonnée, yaa ma gën a xam. Après lu may def def ko foofu noonu. Ci noonu nag, pour def tirage au sort bi, wax ñi nga xam ne ñoo gagné, Du ma ko mën def ci chaîne bii nii, waaw, mais dama créer benn chaîne boo xam ne spécialement pour loolu la, pour histoire yi di leen détailler, parce que parfois gars yi dañ ma jox histoire pare bëgg ci ay conseils, bëgg ci yéen seeni xalaat, bëgg man tamit wax ci sama xalaat, mais loolu du ma ko mën def fii. Loolu moo tax ma créer benn chaîne bees boo xam ne spécialement pour loolu la. En même temps dama ci defaale tuuti comédie, tuuti divertissement yi na ma gën a xam. Chaîne boobu nag lien baa ngi noonu ci description bi, lien bi aussi mi ngi ci commentaire yi. Boo cliquer da ngay dem abonné foofu noonu, comme ça yow mi nga xam ne yow yaa gagné sa bonus, foofu laa la koy, chaîne boobu laa la koy présenté incha allah bu neexee Yàlla. Ci noonu dañuy commencé histoire bi léegi léegi. Histoire bi nag moom daw na yaram lool, waaye mujjee gi neexul, vraiment mujjee gi neexul. Dafa amoon benn paa, paa bi nag mën naa wax sax nekkul paa à 100 %, mais demi paa la, nekkul mag noonu daal. Paa bi nag moom baykat la woon te daf daan bay, ndax moom yoroon na fas, yoroon na machine yu ñuy bayee. Paa bi aussi amoon na benn jabar, mais jabar ji après yéen yéenay jugé. Ci noonu nag paa bi malgré que moom daf daan bay, waaye paa bi da cee boole benn liggéey boo xam ne baaxul, te loolu loi bi da ko interdire. Muy lan? Maanaam paa bi da doon jaay drogue. Ci lu gën a yomb mooy paa bi da doon jaay yàmbaa. Léegi nag jaay yàmbaa boobu noonu paa bi da doon am xaalis, ndax loolu dafa am xaalis, dafa am xaalis macha allah. Ci noonu nag paa bi bi muy jaay affaire boobu noonu kër gi dafa neexoon, na lekk gi day doy, añ yi day doy, reer bi day doy. Xale yi dañu jël xaalis bi du ko yàqee gauche, du ko yàqee droite, parce que paa parfois bu xëyee suba teel day gagné ba ay 50 000 ba ay 100 000 yéeg kaw yooyu, te xaalis bi presque du ko doyee dara. Jabar ji ci lay jël di xotti di ndayle, ngente bu mu am day solo ba mel ni jinne dem yoonam, ndax jëkkëram mu ngi business affaire boo xam ne dafa am xaalis. Paa bi nag rarement lay dem tool di bay ji, ndax loolu moo ëpp xaalis. Ci noonu nag bi mu continuer activité boobu noonu di ko continuer pendant ay 2 ans mu ngi koy def. Ci noonu mu am benn xaritam bu ko woo. Bi ko xaritam bi woowee ne ko diw, mu ne ko ah, mu ne ko li ngay def nii de yaa ngi ciy commencé bëgg a yàgg. Mu ne ko nag 2 at yaa ngi koy def amoo ci benn problème, mais bu yàggee da ngay gën a siiw, te ci boobaa gars yi mën nañ la yoole, te bu ñu la yoolee dinañ la jàpp, dinañ la tëj, te say doom danañ torox, te di nga am gàcce ci dëkk bii nii. Li ma lay conseillé nag mooy na nga af jéem a affaire, na nga ko jéem a arrêté, nga jëm koo bàyyi, ndax man loolu laa gis, sa xarit laa nag. Mais paa bi waxoon na ko dëgg. Ci noonu nag paa bi ki nga xam ne moo jaay drogue bi ne waa d'accord, loolu dinaa ci xalaat. Bi mu ñibbisee nag après dama tëdd ba ay xaaja guddi, muy xalaat bu baax a baax ba di xalaat di waxtaan ak njëgënaay comme ni ñu koy waxee, mu xam ne li ko xaritam bi wax ni dëgg la. Bi mu xëyee suba teel daal di wax jabar ji que ni moom liggéey bi da koy arrêté, maanaam day arrêté jaay yàmbaa bi te dem tool dem bay ji. Début bi paa bi jël dafa jëloon une décision ferme ne da koy def. Ci noonu mu daal di bàyyi affaire bi, bàyyi jaay bi complètement, daal di continuer ci tool bi. Mais xam ngeen le problème en est que bay am na xaalis sax, mais nekk da ngay xëy bay rek di wàccale ay 100 000, di wàccale ay 200 000, déedéet. Ndax da ngay bay xaar ba mu ñor nga jël jaay, loolu nag ci ngay amaa commencé am bénéfice nag. Te loolu dafa laaj temps, laaj na ay 6 mois, laaj na ay 7 mois yéeg kaw yooyu noonu. Mais paa bi bi mu toogee dans 3 mois di xaar af tool bi ñor, moment boobu noonu kër gi dafa commencé wàññeeku, lam meloon melatul ko, lekk gi commencé wàññeeku, xale yi lañ daan xottee xaalis di def lu leen neex dafa commencé wàññeeku, jabar ji dafa commencé ñuul kuk ndax diw yi jeex nañ, chaîne yi mu amoon mu ngi koy jaay nank par nank, lekk gi mooy maara day taali. Lépp loo xam ne neexoon na ci kër gi rek commencé wàññeeku. Léegi nag jabar ji nag commencé perte valeur am. Xam nga Sénégal fii boo amee xaalis de di dem ci xew yi di baatare yi di la ndayle, da ngay am valeur, nit ñi dañ lay respecté. Mais boo demee ba commencé yorotoo, nit ñi dañ lay classé, dootuñ la jox cër. Jabar ji nag dafa commencé woon perte valeur am. Ci noonu nag mu commencé tapas jëkkër ji, maanaam may jëkkër ji jàmm, may jëkkër ji salaam, muy force jëkkër ji pour jëkkër ji reprendre liggéey bi nga xam ne moom la doon def pour xaalis bi mën a continuer waat di circuler nam daan circuler. Ci noonu mu sonal jëkkër ji witt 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 witt, ay xuloo guddi, ay xuloo bëccëg, ay xeex guddi, ay xeex bëccëg, ay tapas guddi, ay tapas bëccëg. Léegi nag mu tere boppam jëkkëram pendant ay presque ay 3 mois, mu wax ne jëkkëram du ko teg loxo, jëkkëram du ko laal, jëkkëram du ko def dara. Léegi nag paa bi nag genre situation yooyu noonu mu sonal ko, ndax à chaque fois bu liggéey demee tool, bu wàccee bu ñëwee rek jabar ji da ko indil ay xuloo, du ko indil ay problème.
Ci noonu nag paa bi mënul supporter pression boobu noonu, mu daal di reprendre liggéey bi. Bi mu commandé waatee affaire bi, gars yi indil ko lu bari bari, mu commencé reprendre jaay bi, maanaam jaay yamba bi, mu di ko reprendre. Bi ñu toggaatee presque ay 2 mois yooyu noonu, kër gi commencé neexaat. Jabar ji di xottiwaat gauche, di xottiwaat droite, di def lu ko neex, di def la ko saf. Comme ni ma leen ko waxee, paa bi dafa reprendre liggéey bi. Ci noonu kër gi commencé neexaat, jabar ji féexal ko, may ko jàmm. Benn jour nag paa bi dafa jaay affaire bi, affaire bi jeex tàkk, maanaam lam commandé woon dafa jeex, lam commandé woon dafa jeex tàkk. Léegi mu lancé beneen commande pour gars yi indil ko encore beneen mbuusu yamba. Léegi nag de temps que beneen mbuusu yamba bi mu commandé di ñëw, dañoo añ ba pare rek, auto police bi daal di gaare ci buntu kër gi. Waaw, auto police bi daal di gaare ci buntu kër gi. Xam naa dafa am benn xaritam bu ko yoole. Bi auto police bi daal di gaaree ci buntu kër gi, xam nga police parfois day ñàkk kersa, daal di egsi rek dajji buntu kër gi, ànd ak ay agent yoo xam ne dañoo ngi nganda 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 ceene ñàng, yor ay manette. Ñu dugg daal di ñëw jël paa bi taf ko ci miir bi, taf jabar ji ci miir bi. Léegi ñu ne ñoom ñëpp nañ génn ndax dañuy fouiller kër gi. Ci noonu gars yi commencé wër néeg bi di fouiller benn par benn, waañ bi bàyyiwuñ dara, douche bi, toilette bi, fépp gars yi ñoo ngi koy vérifier. Waaye li ko may chance mooy dafa jaay affaire bi ba affaire bi jeex, la mu commandé nag accès gut nag. Ci noonu gars yi bu ñu vérifier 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 ba sonn, gisuñu dara, ba pare ñu daal di tekki manette bi ni waa am ngeen chance, yéen dinañ continuer rek, mais un jour dina leen jàpp. Temps yooyu nag tension kër gaa ngi marche, nit ñi foo sànni mbattu mu takk, ñëpp ñëw di seetaan. Xam nga rek police bu gaaree bu kër jàmbur sénégalais, ñëpp ñëw di seetaan. Ci noonu nag paa daal di tiit nag, paa bi di lox laa la wax, jabar ji moom loolu yëngalu ko, ferejawu ko mente sax. Bu paa bi ñibbisee toog ci kër gi ay jabar ji ak ay njabootam, mu xam ne lii jot na pour mu bàyyi ko, ndax lii avertissement la, Yàlla suturaal na ko, avertissement la. Na gars yi bi ñu ñëwee vérifier fekk na affaire bi jeex. Mais imagine toi que tey ñu ñëwoon fekk fa drogue bi, xam ngeen ne c'est fini pour moom, te dañ ko yoole. En général ñooñu bu ñu leen jàppee rek, c'est parce que seen propre xarit wala seen ku leen gën a jege moo leen dem police di leen yoole. Ci noonu nag paa bi aussi daal di arrêté waat liggéey bi. Commande ba mu defoon, maanaam commande ba mu commandé woon, da ko mujj annulé. Léegi mu arrêté waat liggéey bi. Pendant ce temps mu nekkaat ci tool yi. Bi ñu toogaatee ay 2 mois encore, kër gi commencé naqari, lam meloon melatul ko, mu commencé ñàkkaat xaalis, jabar ji commencé perdre encore valeur, amatul ay diw, xale yi commencé sonn, nekk bi demeewatul noonu, añ bi noonu, reer bi noonu. Mu commencé waat tappaas jëkkër ji, du ko tappaas guddi, du ko tappaas bëccëg, mayu ko jàmm, xuloo guddi, xuloo bëccëg, di ko forcer pour jëkkër ji reprendre encore liggéey bi pour xaalis mën a jub. Paa bi saa yu wàccee rek day fekk xuloo, saa yu wàccee rek day fekk xeex. Ci noonu nag paa bi aussi mënul supporter loolu, parce que d'une part bëggoon na jabar ji, sincèrement bëggoon na ko. Mu daal di reprendre encore liggéey bi. Bi mu reprendre encore liggéey bi, daal di commandé, gars yi andil ko affaire bi, mu commencé jaay affaire bi, kër gi commencé neex, lekk gi di jolli comme ni ma leen ko waxee. Ci noonu jabar ji ne ko dama la yóbbu ci benn sëriñ, sëriñ boo xam ne bu la joxee benn benn affaire, boo ko takkee gaa, maanaam policiers yi duñ mën ci yow dara. Léegi nag paa bi ak jabar ji ànd ci benn sëriñ. Sëriñ bi nag aay na, macha Allah, am na xam-xam. Bu ñu demee ci sëriñ bi, sëriñ bi daal di koy jox benn ndomb, ne ko ndomb bi nag na nga fexe ba àdduna lu métti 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 bul ko mas a tekki, ndax jour boo ko tekkee rek gars yi danañ yëg sa kaw. Paa bi daal di jël ndomb bi, daal di koy yóbbu. Bi mu yóbbee ndomb bi, daal di ko takk ci ndigg li, daal di continuer liggéey bi. Waaw, daal di continuer liggéey bi. Léegi day commandé ñaari mbuus. Bu njëkk ba benn mbuus la daan commandé di ko jaay. Léegi nag paa bi day commandé ba ay 4 mbuus, ba ay 5 mbuus moo koy commandé. Affaire bi gën a bëri ndax dafa amoon confiance ci téere bi mu takk. Te waaw, te téere bi dafa baax, tant que moo koy takk rek gars yi duñ mën ci moom dara. Paa bi nag këram amoon na ngandam guy bu fa nekkoon, benn guy bu ngand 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 moo ngi fa woon. Paa bi nag ci biir guy googu noonu fa la daan dugal affaire yëpp, fa la ko daan dugal. Mais nag mën nga nekk si kër gi waxtaan ba sonn, doo mës a xam ne paa bi day jaay affaire boobu noonu. Mais à chaque fois da ngay gis ay nit ñu bizarre di fa gaare. Man dama daan toog, ay oto yu bizarre di fa ñëw di fa gaare. Yàlla xam ne li may wax nii maa si teg sama bët. Di histoire bi ñu ma jox man bii maa koy raconté, sama propre histoire la. Ci noonu nag benn jour nag, un grand jour, dañoo añ ba pare. Bi ñu añee ba pare, paa bi Daal di dugg ci biir toilette bi di sangu. Mais xam nga xëppoon ndox en général yàggul. Non, xëppoon ndox en général yàggul. Paa bi bi muy xëppoon ndox dafa tekki téere bi daal di koy aj ci kaw sàkket bi. Maanaam dafa tekki téere bi aj ko ci kaw sàkket bi. Matul sax 2 minutes, oto policier yi daal di gaar ci buntu kër gi. Andi indi nag cette fois-ci ñaari oto lañ andi. Bi ñu andi ñaari oto, ndeysaan, fekk paa bi sax pareegul xëppoo ndox laa la wax, pareegul xëppoo ndox, affaire bu gaaw. Ci noonu ñu daal di koy génne wanag bi, daal di koy taf ci miir bi, jël jabar ji encore taf ci miir bi. Te policiers yi dañoo andi woon cette fois-ci benn technologie boo xam ne day détecter affaire bi fu mu nekk ci kër gi, da koy détecter. Ci noonu paa bi ñaqtooy xep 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 xep, jabar ji ñaqtooy xep xep xep, doom yi di seetaan, ñëpp ñëwoon jógoo, ñëpp ñëwoon. Policiers yi commencé fouiller di wër kër gi. Ci noonu machine bi di signaler ci guy gi. Bi machine bi di signaler ci guy gi, policiers yi dem ci guy gi di creuser, di gas, di gas, di gas. Machine bi di signaler ci guy gi rek, ñiy gas, di gas, di gas, di gas ba gis mbuus yi laa la wax. Mu nekk nag quatre mbuus yoo xam ne paa bu nga ko defoon ci biir guy gi. Ci noonu nag bi policiers yi demee ci guy gi daal di creuser, gis quatre mbuus yi, ndeysaan. Ci noonu rek paa bi daal di yenn loxo daal di yuuxu. Ndeysaan, bi mu yenn loxo daal di yuuxu, jabar ji aussi daal di yenn loxo yi daal di yuuxu, même doom yi ñëpp di yuuxu laa la wax, di yuuxu, yaa ma gën a xam. Ci noonu nag ndeysaan policier daal di xam nga policier en général genre yooyu duñu am benn yërmande. Ci lañ ko daal di jël, daal di koy daan ci ndey, daal di koy daan ci suuf, jël affaire bi daal di koy takkat ci ginnaaw, mooy lam yooyu noonu, takk ko ci ginnaaw rek, daal di koy sànni ci oto bi. Jabar ji di xool, njaboot gi di xool, njaboot gi yëpp di xool laal wax, nit ñi ña fa nekk ñëpp di xool, ñëpp di jooy, Yàlla xam ne loolu. Daal di koy jël, daal di koy yóbbu. Biñ demee, gars yi daal def affaire seen procédure yi, daal di def li ko war, nga xam ne actuellement war nañ ko tëj minimum 15 ans de prison de crois que la waroon tëdd. Gars yi nag daal di ko yóbbu nag prison nag. Biñ demee prison nag, paa bi ñu yóbbu ko benn cellule boo xam ne ña fa fekk ay xale yu ndaw lañ. Waaw, cellule bi ay xale yu ndaw lañ, mais dalu ci daal sincèrement ay cellule xale ndaw la fa fekkoon. Gars yi di ko maltraité, lekk bi changé, parce que paa bi tay bi nekkee woon këram lan daan lekk, lekk yi neex yi, boisson yi di jolli, ak nga dem prison lekk boobu noonu, yéen yéenay soit yéenay deviner la fa war a xew. Ci noonu nag mu amoon fa benn feebar boo xam ne feebaru biir la woon nag, feebaru biir boo xam ne biir bi métti moom la fa amoon, biir bi moo ko daane woon nag. Biir bi muy métti, xam nga foofu gars yi dina yërëm, parce que bu dee jigéen la sax mën nañu wax yërëm, yërmande day am foofu, mais góor mooy loolu noonu. Biir bi métti lool, les gars yi woote ne seen papa dafa yor biir bi métti, mais duñ ko mën libéré. Gars yi jël seen décision ne dañ koy foofu lañ koy fajee. À un bon jour, bu ñu xëyee, dañoo xëy benn jour rek, waa gàlle bi ñu xëy ñu recevoir benn appel, nekk ni c'est la police, police bu du ma wax police de fan la, ñu wax ne leen que paa bi génn na àdduna. Billaa wallaay, nii ne paa bi dafa génn àdduna. Léegi nag incha Allah suba da leen envoyé corps bi. Ndeysaan, bi ci noonu nag jabar ji daal di yónni loxo, daal di yuuxu, doom yi nag daal di jaxle, ndax ñoom amuñu lu dul seen papa. Waaw, ñu daal di yuuxu, jooy complètement laa la wax, jooy jooy dëj moom yéen a ma gën a xam li muy mel, seen àdduna yàqu. Bu ñu xëyee suba teel nag, gars yi daal di leen envoyé corps bi. Bi corps bi ñëwee, imaam daal di récupérer corps bi, def li nga xam ne moo leen war. Léegi ñu ne seen doom yi kenn ku nekk na ñëw xool sa kanam, seen kanamu baay avant ñu koy yóbbu di ko jenc. Moment boobu nag moo nekk moment bu gën a triste si man, bilaa wallaay, moment bu gën a triste si man. Ci noonu xale yi kenn par kenn dem di ubbi kanamu seen papa di xool pour une dernière fois. Léegi paa bi nag ndeysaan dafa mujj génn àdduna, ci la gars yi daal di koy jël, daal di koy jébal boromam, daal di koy jenc. Ba actuellement nii c'est fini pour lui. Jabar ji nag actuellement nii lam naan bañ moo ngi koy am, ndax fu mu nekk nii lépp a changé ci moom, amatul dara, amatul or, amatul takkaay, amatul dara. Doom yi aussi ku leen gën a sonn actuellement amuñu, ndax ñàkk moom nga judduwaale ko sax moo gën nga juddu nekk ci lu neex ba pare nga dem ba ci kanam nekk ci lu naqari. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax ñàkk nga mujjee ko sax, comment dire, nga njëkkee ko sax moo gën nga mujjee ko. Xam ngeen ne day nit ko am xaalis nga dem ba ci kanam yoratoo, dootoo nduru nit. Histoire bi nag fii la yem, mais vraiment triste na trop. Bon, ñi nga xam ne nag bëgg nañ xam plus de détails, mën ngeen abonné sama chaîne bii nga xam ne moom laa créé, comme ça ñu wax leen lan mooy problème histoire bii nii. Merci, à plus. Dama créé chaîne bees di fa dawal ay théâtre. Boo ci bëggee abonné, ndax chaîne bu am solo la, dugal ci description vidéo bi wala ci commentaire yi, di nga gis lien chaîne bi, nga abonné wu. Waa jaajëf.
Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm. Ñëwaat leen ci histoire bii nii. Mu nekk vraiment histoire bu daw yaram boo xam ne moom sincèrement daw na yaram daal ba fu daw yaram toll. Waaw, dafa amoon benn mère. Waaw, dafa amoon benn mère. Mère bi nag Yàlla dafa dogal moom amul woon doom bu góor, mais nag mère bi amoon jom la. Daan xëy di dem jawbe di jënd ay netetu, ay diwtiir, ay légumes di ko jaay. Ci loolu la tabaxee këram gi. Waaw, kër gi moom nekkul kër de luxe comme ay terrasse yooyu noonu, mais defar na kër gu normal. Waaw, xëcc teleem di fay robinet, ndoxam, courant, tout ça ci xaalisu légume bi la koy defaree, maanaam lu muy jaay. Mais Yàlla leen rek la ko may, muy doom bu góor. Te Yàlla xam na ni bu fekkonte woon ne teeloon na am doom bu góor sax, konoon waxtuñ ko. Kon actuellement mère multi millionnaire la, je peux dire, parce que moom mën na liggéey, mais xam nga jigéen rek daa am limite, am na fi mu toll dafa am limite. Léegi nag benn jour mu jógee marché liggéey ba wàcc. Bi mu wàccee noonu ñëw ci këram dallu yooyu noonu, waaw, di préparer toggu añ yooyu noonu. Boobu benn sëtam bu jigéen rek moo fa nekk. Waaw, léegi après bi ma añee ba pare di delluwaat marché, ci noonu mère bi dafa romb benn bâtiment. Bâtiment bi nag ñoo ngi ko tabax nii, mais bâtiment bi peinturuñ ko. Bâtiment bu ñu tabax la nii kese, borom xaajul bay pare, mais tabax na ko nii rek, amul peinture, amul porte, amul dara. Dañoo remarqué ne dafa am benn dof bu jigéen bu fa nekk. Wax ji sax xam naa dina xaw a teggi, maanaam dina xaw a ñaaw tuuti, mais pour mu gaaw noonu laa ko bëgg a expliquer. Waaw, benn dof bu jigéen dafa nekk, mais dof bi nag kenn xamul fan la jógee, kenn xamul fan la dof bi jógee. Dafa jékki-jékki rek ñëw ci koñ bi, te bi mu ñëwee ci koñ bi, ci bâtiment bi lay toog, mais jigéen la. Si noonu mère bi bi muy dem marché romb na ko, romb na dof bi, mi ngi toog ci buntu néeg bi. Buntu néeg bi amul bunt, amul dara. Mère bi gis na ko, mère bi bàyyi ko xel, daal di dem marché. Mère bi sax dafa yaakaar woon ne sax dof bi dafa jaar noonu rek, moom loolu kese la yaakaaroon. Mais ba mu demee marché ba ci timis gi, bi mu wàcc waatee ci timis gi, da ko rombaat, mi ngi toog. Ba pare ci la daal dugg biir këram, dem añ bi, tibb benn bool. Bi mu demee bay jub dof bi rek, maanaam bi mu demee bi mu ñibbisee di ko jox añ bi, bi mu demee bay jub dof bi, dof bi dafa làqatu. Xam naa peut-être mosul gis mère bi, loolu moo tax muy làqatu. Léegi mère bi tamit sonn ci, daal di jël bool bi teg ko foofu, daal di dëpp. Après nag léegi bi mu xëyee suba teel nag ñëw gis na bool bi jeex na, mu xam ne lekk na ko, mais ba léegi dof bi su gisee mère bi rek day laqatu. Léegi mère bi mu dem sangu, préparé, dem marché, rombaat bâtiment bi, fekk dof bi mi ngi toog ci buntu kër gi, mi ngi toog kay ci buntu bâtiment bi. Mère bi dem marché, bi mu wàccaatee indaale ndugam, togg añ, daal di koy may. Si troisième jour bi la même chose amaat. Mère bi xëy suba teel rombaat dof bi, dem marché, bu mu ñib si indiwaat ndugam lu muy war a toggee añ, ñëw togg. Mais saa yu jubee dof bi rek, dof bi da koy, c'est comme si dof bi day nëbbatu. Saa yu ko jubee rek dof bi day làqatu. Mère bi dafa daal di fay déposer añ bi, daal di dëpp. Mais nag ci quatrième jour bi mère bi dafa xëyaat suba teel. Bi mu xëyee suba teel sangu ba pare di dem marché, mère bi mu rombee dof bi daa am lu mu remarqué ci dof bi. Moom mère bi dafa am lu mu remarqué ci dof bi. Ci noonu mu taxaw mu ne: "Ay li ma yaakaar yéen, lii de Yàlla bu mu nekk li ma yaakaar, Yàlla bu mu nekk li ma yaakaar." Lii la mère bi wax. Ci noonu mère bi daal dem marché, mais ba léegi xelam bi moo ngi ci dof bi. Bi mère bi demee marché jaay ba pare, mu heure añ jot, mu wàcc pour togg añ. Bi mu toggee añ ba pare, tibb añ bi di ko yóbbul dof bi pour seetluwaale ko. Mais à chaque fois dof bi moo ko mayul accès. Saa yu dof bi séenee mère baa ngi ñëw yor na bool bi rek, dof bi day làqatu. Mère bi tamit du sonn, bu ñëwee rek teg bool bi daal dëpp.
Léegi nag mère bi ba def ma dem ba ci kanam, mère bi ne xaaral, tey moom dinaa toog fii di ko xool, ma xool lu muy lekk ak yooyu noonu. Ci noonu mère bi daal di yot nànk, daal di jël banc, benn banc la teg ko ci buntu këram gi, parce que buntu kër mère bi ak bâtiment bi ñoo jàkkaarloo. Donc mère bi mën na gis dof bi en chaque fois. Bi mu toogee noonu di ko surveiller, di ko bàyyi xel noonu rek, di ko bàyyi xel ba ci kanam ma gis dof bi génn di pour jël bool bi dugal ko ci biir bâtiment bi rek. Mère bi daal di yenn loxo di yuuxu. Loolu la kay di saan yenn loxo di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, yaa ma gën a xam billaay, di yuuxu ba sa tëmb jigéen bi sax naan ko Yàlla ngay jooy. Mu ne ko yow mënoo comprendre. Mère bi sax yaram di daw. Mais est-ce que bëgg ngeen xam mère bi lan lay jooy? Mère bi dina jooy ndax dafa remarqué ni dof bu jigéen bi dafa ëmboon. Waaw, loolu la remarqué, dafa remarqué ni dof bu jigéen bi dafa ëmboon. Loolu la mère doon seetlu nag, waaye dof bi boo ko mayul accès, ndax saa yu ko jubee rek dof bi day daw. Na ngeen dof bi dafa ëmb. Loolu nag moo tax mère mënut supporter ak cas bi, ndax koo xam ne wérut, nga xam ne yow sa bopp sax mënuloo sa bopp dara, ba pare nga gàddu doom, te yow doom nga xam ne ëmb rek, nit ko wér bu ko defee rek gis nga ni muy sonnee, gis nga li muy daj, surtout ma nit koo xam ne nag wérut nag. Mère bi nag daal di jeexle, mu xam ne lii challenge la, te dof bi xam nga ne nit ko wérut mu ëmb, boo ko bàyyiwu rek xayam, soo ko bàyyee rek xayam kay. Si noonu mère bi daal takk sërëm bi, daal di yokk nag lépp lu mu doon def. Añi dof bi du tardé, reer bi du tardé, njogonal du tardé, fruit du bàyyi. Saa yu demee marché lépp, même bu fekkente ne sax lim di jaay bëriwut sax, dina fexe lu mu jëndee fruit wala ay fataay indil ko dof bi justement rek pour mu lekk, ndax xam nga rek doom bu nekk ci biir yaayam day soxla lekk. Mère bi nangul xef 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 sax nangu ko def, à chaque fois da koy surveiller, à chaque fois da koy surveiller. Ci noonu nag mu dem ci borom kër gi, maanaam ki nga xam ne moom bâtiment bi te mi ngi waaj a tabax, dafaa dem ne ko nag neexu ba neexu, waaye am na benn koo xam ne wérut, mu ngi sa bâtiment fa la dëkk, te xam naa temps yi yaa ngi bëgg a tabax. Li ma lay ñaan nag mooy nga may ñu ba ay ñee ay nangam weer, ndax seetlu naa ne kooku dafa wan lor. Bu Yàlla dogalee mu am doom ak jàmm, su boobaa nga mën a continuer sa tabax. Waa ji aussi daal di accepter loolu, ndax loolu kenn mënu ko bañal kenn. Ci noonu nag mère bi aussi daal di def loolu, di préparer, di surveiller dof bi en même temps, comme ni ma la ko waxee, lekk ak naan ak fruit dara du manqué. Sa guddi nag, sa guddi à partir de 22 heures, mère bi day ñëw xool ndax est-ce que dof bi mi ngi nelaw, est-ce que dem nelawee baax na, est-ce que amul lu koy métti. Mère bi mën naa la wax ne guddi gi du nelaw de, guddi gi li muy nelaw bëriwut, parce que xelam moo dul dal. Bëgg na ko sax, mais xelam moo dul dal, à chaque fois day bëgg di xool dof bi ci lu muy nekk. Léegi nag muy continuer ci daan situation yooyu, di continuer, di continuer, bañ dem ba ci ay neuvième mois, maanaam ci 9 weer. Ci neuvième mois bu jot, mère bi nag sincèrement xamul biir bi fu mu toll, moom xamul ci dara, ndax dafa xëy benn jour rek gis xale bu jigéen bi daal di fay ñëw, moom xamul ci dara. Mais à chaque fois bu xëy suba teel rek, loolu mi ngi xalaat ne tey mën na nekk jour bi xale bu jigéen bi di am doom. Mère bi moo ngi xalaat loolu. Ah, léegi mère bi tamit di continuer, di continuer, di ko surveiller, di ko surveiller, xeful benn yoon. Benn bis nag ay booru timis yooyu noonu, ay booru timis, mère bi ba mu jullee ba pare yónni sëtam bi. Léegi nag mu ne ko léegi damaa bëgg nga dem xoolal ma diw. Léegi sëtam bi dem. Léegi bi sëtam bi demee dem xooli dof bi, sëtam bi daal di gis, dafa gis dof baa ngi tëdd kese, jaaxaan, deful dara, bougéwul. Après nag léegi sëtam bi ñëpp siwaat ne ko yaay, mu ne ko ah, mu ne ko ah, mu ne ki ma yónni woon de gis naa ko bi ngi tëdd, deful dara de, bougéwul de. Yaay bi ne ko bougéwul lan lay wax ni? Mu ne ko bougéwul de. Mère daal di ramasser daal yi daw. Bi mu dawee dem ba ci bâtiment bi, fekk dof baa ngi tëdd. Dof bi mënul wax, mais mi ngi kii, mi ngi mel ni kuy biiram di metti, di def ay mouvement, ay gauche, ay droite yooyu noonu, di onk. Xale bi nag loolu la fàtte nettali mère bi. Ci noonu mère bi daal di fakkastalu daw daw dem wooy benn xale bu góor boo xam ne ma heureusement kooku seen kër am na ko fa koo xam ne day taxi te soriwul foofu. Mère daal daw dem woo kooku ne naka ñoo dimbali, naka ñoo dimbali. Kooku daal di ñëw gaare oto bi ci buntu bâtiment bi. Après ñu daal di woo ñaari xale yu góor encore ñu ñëw.
Jàppale mère bi, mère bi daal di jaar, ñi daal di jël dof bi, daal di ko dugal ci oto bi rek, direction hôpital. Bi ñu eggee foofu nag, amoon nañ tuuti problème sax avec médecins yi yooyu noonu, ndax médecins yi ñoom dañ naan la moo tax déclaré ko woon, tout ça, tout ça, mais mujj gi affaire yi calme. Léegi nag gars yi daal di jël, médecin daal di jël femme bi dugal ko ci salle accouchement bi. Mère bi nag seen addunaam tukki, moo ngi toog di xaar de résultat yi de, mais addunaam tukki na, talatul dara, parce que mère bi temps yooyu noonu talatul dara, léppam moo wàññeeku woon, liggéeyam sax daa wàññeeku woon, ndax moom daan dem jawbe. Xam nga wax naa leen que moom daf daan dem jawbe di jënd marchandise di ko andi, mais genre situation yi nii mënoo ko fee bàyyi dem fenn. Loolu la doon ragal nag, loolu moo tax à moo tax léegi dematul jawbe te liggéeyam day wàññeeku. Mère bi jeexal tàkk, billaay Yàlla xam na loolu. Ndeysaan nag, mais accouchement bi c'était pas facile, yombul woon. Accouchement moom yombul woon. Ci noonu mais baa ngi dégg doom baa ngi yuuxu, ndeysaan, doom baa ngi yuuxu yuuxu yi métti ci biir salle d'accouchement bi. Waaye nag médecin defoon na seen liggéey, affaire yàggoon na parce que ay 2 heures femme baa ngi yuuxu rek di yuuxu, billaay di yuuxu. Xam naa taawam la doon wasin nag. Ah ndeysaan, bu médecin yi defee seen liggéey, def seen liggéey, mais bi toog tànkam yi bañ, muy lox di paralysé, fu ne dugg na fa, lu ne def na ko. Waaw, menthe fraîche ak fu mu toog daal mu ngi yore wantaay di ëpp rek naan wooy di ñaan Yàlla tiif, Yàlla tiif, Yàlla tiif, Yàlla tiif. Ba ña fa nekkoon ci hôpital bi sax dañ ko mujj yërëm, naan ko gëmal Yàlla, gëmal Yàlla. Billaay am na ñu fa nekkoon ci kii, comment dire, ay malades yoo xam ne ñoo ngi woon ci hôpital bi de, ay malades de, dañoo ñu mujj gi sax ñëw di ñaanal mère bi pour mère bi mën a defal. Ci noonu nag bi ñu demee ay 2h30 yooyu noonu, déggatuñ benn bruit ma, waaw, déggatuñ benn bruit, dof bi yéexo, dof bi jooyatul. Léegi nag médecin bu góor daal di génn ne asalaamaaleykum. Ah, gars yi ne ko maaleykum salaam. Mu ne ani mère bi àndaloon ak femme bi? Mère bi ne wuy maa ngi nii. Boobu tànk sax bañ na, mère bi tànk boobu bañ na, mënutut jug. Ah léegi médecin bi ne ko waa léegi kaay. Mère bi ne ko billaay docteur, sama tànk yi mënatul dem, wax ma rek lan la. Gars yi ne ko ah mais foog mu wax la parce que fii place publique la, mënuma la wax fii résultat yi fii nii, il faut nga ñëw ci biir néeg bi. Ci noonu xale góor yu mu àndaloon, borom taxi bi yu mu àndaloon ci boppam, daa mujj yenn mère bi yóbbu ko ci docteur bi, ci bureau docteur bi, parce que mère tànk bañ na, xam nga tiit rek, am na nooy tiitee moom sa cër yi mën nañ bañ. Ci noonu médecin bi ne ko ah wax dëgg Yàlla, yow loo bëgg ko xale bu jigéen bi? Mère bi ne wax dëgg Yàlla bokkuma ak moom dara nag, man xaw ma ko sax nag, mais damaa xëy benn jour mu ñëw sama bunt, suñu koñ. Mère daal di ko expliquer affaire yi nu mu demee. Médecin bi ne ko ah wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, xale bi de mucc na ci jàmm ak salaam. Mère bi ne alhamdulilahi rabbil alamin, ay waay Yàlla nangu na sama ñaan bi laaj. Médecin bi ne ko ah waaye de maa ngi jégalu bu baax, waaye yaayam de mujjuñ koo sauvé. Rek mère bi ne wuy sama ndey, ndeysaan, commencé jooy. Ndegante femme bi bi mu accouché doom bu góor ba pare, ndeysaan, dafa décédé. Noonu mu daal décédé, ndeysaan. Billaay mère bi yaramam daw, billaay wallaay yaramam daw ba xamu mënu ma leen décrire sax émotion yu nekkoon foofu noonu. Ah jooy na, jooy na parce que décès moom neexul. Ci noonu gisuñu mbokkam, xamuñu kan moo ko kii, parce que fii en général Sénégal léegi boo wéradee sa mbokk dañuy nëbbatu, duñ nangoo feeñ. Ñu daal di jël def affaire de jullit, jenc ko yooyu noonu. Mère bi daal di jël xale bu góor bi daal di yóbbu këram. Yombul nag ci moom nag, ndax koo xam ne moom prévoir woon pour am doom bu góor wala prévoir woon pour am liir, nga xëy benn jour jox la liir, day metti. Ci noonu mère bi di taaba taaba, di liggéey di yar xale bi, di liggéey di yar xale bi, Yàlla jàppale ko aussi. Muy liggéey di yar xale bi, di ko yar, waaw, def ci daal li mu mën ba Yàlla dogal xale bi màgg, jantal, nekk xale bu góor bu am jom, yaa am gën a xam, bëgg liggéey. Mais moom xamul kurut mère bi, te mère bi loolu métti woon na ci moom, ndax xale bi bi mu nekk xale il fallait que mu nàmp. Mais mère bi xam nga ne mère la, fu mu nekk nii moom mënutut am, amul ween yu frais yi génne meew. Ci médecin yi ñoo ko doon jàppale, di ko joxal ay biberon, di ko wax ngir man lekk bi muy lekk. Loolu moo ko sauvé sax. Mais xam nga mère bu dem ba amatul ween yu mu joxe, yu mu nàmpalee am doom, loolu day compliqué. C'était pas facile pour elle vraiment. Mais mu yar na ko daal, nga jàppale nañ ko ba mu yar xale bi ci ni mu ko war a yaree. Ay 26 ans yooyu noonu nag, ay 26 ans yooyu, xale bi moom daa bëgg affaire de politique, maanaam moom daa judd rek bëgg politique. Ci la nekk di ngot ngoti, di ngot ngoti bañ fal ko nag député nag. Mu dogal nag moom xaalis nag, ba pare yor ay entreprise am, Liggéeyam, yor ay employé am, di leen embaucher. Ci noonu nag mère bi nag addunaam changé aussi, mu am kër gu luxe, dund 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 bu neex, mu fàtte bépp coono bu ko Yàlla tegoon, fàtte na ko lépp la fàtte billaay. Te Viviane daa wax lu am solo, nee na boo demee ba nekk ci kanam, billaay da ngay fàtte la nekk ci ginnaaw. Mère bi nag loolu def, dafa fàtte woon lépp, bànneex rek fi mu nekk nii lay gis, gisatul ay affaire de souffrance, ay légumes, tout oublié na ko. Mais nag xam nga xale yi de nos jours gi rek, buñ la xamalee sa démb da ngay sonn. Xale bu góor bi dafa amoon ku mu jotaloon, waaw, daa am ku mu jotaloon. Affaire yu ñàkk fayda yi, affaire yu ñàkk fayda yi kese la rek, xam nga rek. Léegi ku mu doon xulool ne ko man du ma wax ak doomu dof, bilaay lii la ko wax, man du ma wax ak doomu dof. Xale bu góor bi nag tamit moo affaire yi jëlewu ko sérieux quoi, waa xam nga xuloo rek, échange de parole yi tout ça, mais xelam mi ba léegi mi ngi topp ci loolu noonu. Bi mu ñibbisee yaayam naa ko la ma xew, xanaa da nga doon xuloo encore, la doon xulooti billaay. Mu ne ko yaay dara, dugg sangu, añ ba suur, reposé wu. Mais ba léegi wax jooju mi ngi ci yuur gi. Daal di wooyi mère bi ne ko ah yaay, yaayam ne ko ah, mu ne ko tey de damaa xuloo ak diw, waaye dama am ban baat bu ma wax de. Yaayam ne ko ban baat? Mu ne moom nee na du wax ak doomu dof. Te yaay wax bi ma ñaari yoon maa ngi koy dégg, man loolu laa xam fan la jógee. Ci noonu nag mère bi mu mel dañoo simmi yaram bi, yaram bi tayal mu diis gën, ndeysaan rongo ñu commencé toq. Automatiquement mu xalaat ne sax femme ba lay mu xalaat ko, mu ne ko nag El Hadj, tey nag dinaa la wax dëgg. Mu ne gis nga man mii jàkkaarloog yow du ma sa yaay. El Hadj daal di xulli bët yi nag, yaay loo teg nii? Mu ne ko déedéet, du ma sa yaay. Mu daal di ko expliquer lépp, expliquer ko histoire bi yëpp, te yaayam benn dof la bu ñëwoon fii rek, xamula ko woon, mu gis ko rek bëgg ko, bi amee doom moom mère bi moo ko yar. Mère bi nag ne ko histoire bi noonu la demee, donc bu ñu la waxee ne que doomu dof nga, peut-être wax ji rek moo neexut wala moo rafetut, waaye loolu moo am. Cheikh tamit ndeysaan, xaw ma Cheikh kii El Hadj kay tamit ndeysaan yaram daal di daw, muy jooy nag. Yaayam ne ko léegi naa la war sa bàmmeel fu ñu denc sa yaay, boo fa demee nga dem ñaanal ko, ndax dina soxla say ñaan. Ndeysaan El Hadj aussi daal di jooy. Ci noonu mu daal dem ci bàmmeel bi nga xam ne fa la yaayam, fa lañ denc yaayam ndeysaan, mu daal di koy sukk, daal di koy ñaanal, daal di koy ñaanal bu tëdd ci bàmmeel bi ndeysaan di jooy, Yàlla xam na loolu. Mère bi aussi daal di jooy bay bëgg a dee, jooy émission bu triste. Ci noonu El Hadj ne yaay man kay lii rek moo ma jaaxaloon, comme que xam naa rek alhamdulilah. Histoire bi fii la mujj yem. Am daw na yaram nag, sincèrement daw na yaram, parce que le problème man ce que je me pose mooy que El Hadj je sais que yaay moom génn àdduna et puis mère bi yar na ko, moom am na une bonne vie. Mais ba léegi may wax ak yow nii sax ci histoire bi damay wax kan mooy baayam, parce que kooku nekk na ku nekk, Yàlla xam na loolu, nekk na ku nekk, nekk na vraiment koo xam ne amul xol. Ndax man noo mën a téye jigéen, xaw ma mën nañ koo violer, xaw ma lii viol la man nekk, je crois que lii viol la man nekk. Mais Sénégal nag gis nañ fi lu nekk, gis nañ fi lu nekk, gis nañ fi ay wax yu def yoo xam ne da leen tëddee, Yàlla xam na loolu, ñi ëmb. Bon, bu fekkee yaa ngi soog a ñëw ci chaîne bi, maa ngi lay remercier, nga abonné, aimer, activer cloche bi pour bu tardé beneen vidéo, ndax fii moom histoire yi réel réel rek lañ fiy dox, lañ fiy dawal. Tey dinaa leen nettali histoire bu doy waar, histoire bu garaaw a garaaw. Benn village la woon, am nag benn xale bu jigéen bu fa dëkkoon. Xale bu jigéen bi nag ñu ngi ko doon wax Yaasin. Yaasin nag Nekkoon na xale bu jigéen bu rafet, macha Allah, tey am fulla am fayda ba kenn yebu ko woon. Yacine nag amoon na benn far boo xam ne ñu ngi ko doon wax Abdou. Ñoom ñaar nag dañoo bëggante woon ci village bi ba ñoom amuñ woon benn problème, ñëpp a leen bëggoon. Yacine ak Abdou nekk ci village bi di dund nu mu leen soobee. Relation bi sincère la woon parce que Yacine dafa bëggoon Abdou, Abdou aussi dafa bëggoon Yacine. Parfois ñoom ñaar dañuy gisee ci plage yi di waxtaan, di kaf, di foo, di ree. Ba dem na ba ci kanam sax papa Yacine dafa jël décision ne incha Allah bu neexee Yàlla ba Abdou ñaan see jabar ñu jël Yacine may ko ko Abdou. Abdou aussi pare woon na pour takk Yacine, mais le problème mooy Abdou amul woon liggéey, maanaam amul woon xaalis bi nga xam ne moom lay soxla pour mën a ñaan ci xale bu jigéen bi. Xam nga jamono gi léegi ba bëgg takk jabar, premier cadeau bi rek foog naa ne dina dépasser 500 000 francs. Ci noonu nag Abdou ak Yacine wéet ci benn ruq, maanaam Abdou dafa woo Yacine ci benn ruq, waaye Abdou lii la mujj wax Yacine. Mu ne ko: "Yacine, man de dama laa bëgg te sama xol bi laa la def, waaye nag bu ma nekkee ci dëkk bi fii nii du ma am liggéey te su boobaa du ma mën dajale xaalis pour takk la. Sama décision nag lenn la, maanaam dama bëgg dem dëkk nangam, bu ma fa demee wut fa liggéey, di fa liggéey, su ma amee xaalis ñëw takk la, teral la say kanamu nawle." Ci noonu nag Yacine aussi daal di accepter que loolu c'est une bonne idée. Abdou aussi daal di def noonu, dem tàggu yaayam, tàggu papaam, tàggu aussi ay goroom, maanaam ay futur goroom, ñëpp mu tàggu leen. Noonu nag Abdou bi mu tàggoo ñëpp ñi nga xam ne ñoom la war na tàggu, Abdou daal di préparer nag, jël ay bagaasam, daal di génn village bi. Bi mu génnee village bi dem ci beneen dëkk juste que pour liggéey foofu noonu, lu mu dajale andi ko ñëw mën a takk Yacine. Ci noonu nag Abdou bi mu demee nag temps bi di écoulé, maanaam weer yi di dem, at yi di dem, toog nañu pendant 3 ans dégguñ Abdou, dégg xamatuñ ci lu mu nekk. Abdou wootewul, yónneewul, envoyé wul lettre, ak téléphone yi ak WhatsApp yi Abdou wootewul, kenn xamut Abdou ci lu mu nekk. Yacine da koo xaar ba sonn, chaque jour mu koy xaar day jooy, def na lu nekk. Dem na sax ba mujj gi ba papa Yacine sax dafa fàtte ne Abdou nekkoon na ci village bi. Abdou aussi ñëpp ko fàtte woon ndax ça fait 3 ans Abdou wootewul, deful dara. Ci noonu nag Yacine bi mu toogee encore plus de un an, maanaam mu def 4 ans, 4 atu Yàlla déggul Abdou, xamatul Abdou ci lu mu nekk. Léegi nag mu commencé ko fàtte, maanaam Yacine commencé fàtte Abdou normalement, parce que ku toog 4 ans déggatoo góor, gisatoo ko, xamatoo ci lu mu nekk, day dem ba ci kanam da nga koy fàtte. Ci noonu nag Yacine commencé amaat yeneen far, yeneen copain, waaw, dund lëndam dund, mais léegi xelam moom sincèrement gën na ci Abdou. Léegi nag bi mu defee 4 ans ay quelques mois, maanaam ay 6 mois, benn bis Yacine da doon dem marché. Bi mu demee marché bay nduggi, dajeek benn xale bu góor, xale bu góor bu jantal, rafet na ba pare yaru na. Ñoom ñaar ci lañ xamante ci jaaykatu banaana bi, ñuy waxtaan yooyu noonu, di kaf, di foo, di ree, ba Yàlla dogal mbëggeel daal di dugg seen diggante. Ñoom ñaar ñu daal di nobante. Ci noonu nag bi Yacine ñibbisee, xale bu góor bi commencé ko woo téléphone, ñuy échanger ay coup de fil, di déggante, parfois ñu dem ci plage yi di waxtaan yooyu noonu. Mais Yacine sincèrement dafa bëggoon xale bu góor bi, xale bu góor bi aussi dafa bëggoon Yacine sincèrement. Xale bu góor bi moom benn directeur entreprise la woon, dafa amoon xaalis et puis moom dafa nekkoon ci benn agence de voyage. Xaalis la xale bu góor bi am, te xale bu góor bi moom mosul bëgg. C'est la première fois mu gis jigéen bëgg ko. Xam nga rek sa premier amour da ciy dem ba au fond. Moom nag loolu moo ko daloon, dafa bëggoon Yacine de telle sorte que lépp lu neex Yacine rek moom ci loolu lay dox. Tabaski Yacine du manqué dara, bañ nag Yacine mën a dem ba ay cinq yëre yoo xam ne duñ bokk couleur. Yacine téléphone bu cher, moromam yi ñëpp ko ñee. C'est la première fois mu am far boo xam ne lépp lu mu bëgg rek da ci taxaw. Mais xam nga genre relation yooyu noonu il faut nga gaaw def farata, sinon cat mën na cee dugg. Papa Yacine bi nga xamee loolu noonu dafa dem ku gisante xale bu góor bi ne ko: "Damaa bëgg léegi nga yónnee seen mbokk ñu mel Yacine balaa leneen da ci rax." Ci noonu nag xale bu góor bi dara yónni ay mbokkam. Jour yónni bi nag ay kat kat yu tooy xepp ñoo fa ñëwoon. Maanaam xale bu góor bi moom presque mën naa wax ne millionnaire la, am na xaalis lool, macha Allah. Paa bi dafa kontaan ba bëgg a dee. Après nag yaa ngi gis ñu daal di këj këj préparer mariage bi, defar Kii bi yooyu ba mariage bi passé, Yacine dem sëy kër xale bu góor bi. Yacine bi mu sëy ci kër xale bu góor bi dafa jommi. Ndax lan? Ndax kër ga mu ko dugal moo rafet, kër gi manqué wul dara. Ba njëkk sax Yacine dafa am benn garde corps spécial boo xam ne lépp lu mu bëgg rek garde corps bi ci lay dox. Maanaam xale bu góor bi dafa bëgg Yacine ba telle sorte bëggu sax Yacine di liggéey. Ay mindaan la ko wutal, mindaan ñooy def lépp, ñooy fobeere, ñooy togg, ñooy bale, ñooy raxas. Kër gi dafa rafet, am na ay balcon, non seulement am na ay balcon yu rafet yoo xam ne lépp lu mu bëgg mi ngi ci, mais da am ay piscine, ay piscine ak ay jardin. Waaw, Yacine foofu nekk benn kër goo xam ne kër gu macha Allah, waaw, amul benn problème. Jëkkëram aussi da koo bëgg, te jëkkëram li mu nekk Sénégal bëriwut, di dem ay Amérique, di dem ay Allemagne yooyu noonu di ñëw, lu mu fi nekk sax bëriwul. Ci noonu nag Yacine dund dund bu neex nag moom ak xale bu góor bi nii. Ba nekk sax ba xale bu góor bi dafa gisanteeg papa Yacine, daal di koy daggal billet Màkka, daggal na ko billet Màkka, waaw, daggal na ko billet Màkka, ne ko tabaski bii di ñëw incha Allah bu neexee Yàlla Màkka nga koy tabaskee. Paa bi xolam dafa sedd bi bëgg a dee. Ba pare mu dem tabaxal papa Yacine benn kër goo xam ne bu gën a rafet, bu gën a moderne, kër gi manqué wul aussi dara, yéen a ma gën a xam. Waaw, Yacine nag ba mu nekkee ci kër gi noonu dafa doon dara, dana xëy suba teel sang ba set, mindaan ñooy togg yàq jox ko mu lekk. Waaw, moom daal day xëy defar ba mu baax, maquillage wu, pose ay onglam, yore téléphone am, def lu ko neex. Benn jour nag jëkkëram bi nga xam ne day waaj a préparer dem voyage, mu daal ne ko waaw, mu ne ko bébé, mu ne ko ah, mu ne ko pourquoi pas, comme que defoo dara, pourquoi pas nga ma daggal la billet nga dem Dubaï di jënd ay bagages ñëwaat di ko jaayaat, comme ça nga mën a am def benn activité, moo kon ngay toog nii rek, ah, baaxul ci yaram bi de. Yacine tamit du kontaan bi bëgg a dee, parce que loolu noonu la gënoon a bëgg ci àddunaam, maanaam dem di voyage yi réew ak réew. Te xam ngeen loolu neex na, am jëkkër yoo xam ne da lay daggal billet nga dem Dubaï dagg jënd ay bagages di andi, loolu ban jigéen moo ko bañ? Yacine daal di kontaan bi bëgg a dee, mu ne ko ay bébé, loolu boo ko defee sama xol dina sedd, billaay, loolu rek moom nga ma deseel. Léegi nag xale bu góor bi, xam nga comme ni ma leen ko waxee, daa am xaalis, mu ne ko waa baax na, léegi dama nga tàgguwaale sa ñoom yaay ak yooyu noonu, bu fekkee pare nga semaine prochaine bi incha Allah bu neex Yàlla ma daggal la billet bi, comme ça nga dem jënd bagage et puis naa la jox xaalis. Yacine aussi daal di dem. Temps yooyu Yacine mi ngi rafet bu bëgg a dee, amul lu mu manqué wul laal wax. Xale boo gisee forut macha Allah, moromam yi ñëpp ko ñee, ñëpp ko ñee, village bi ku mu romb da nga koy nuyu ba sukkal ko laa la wax. Ndax lan? Léegi am na xaalis, mu ngi yor téléphone cher yi yëpp noonu. Jëkkëram sax bañ na ko dafa commandé woon benn oto, oto bi doy xepp, mais oto bi agsi wul, mu ngi ci conteneur bi. Dafa bëggoon xaar ba oto bi agsi mu daal di koy defale su nga dem surprise nag. Waaw, mais nag dafa am lu ciy rax. Waaw, dafa am lu ciy rax. La moo ciy rax? Maanaam am na loo xam ne waxuma leen ko woon ci diggante Abdou ak Yacine. Loolu il faut ma leeral leen ko aujourd'hui tey avant ñu dugg ci beneen session bi. Maanaam Abdou ak Yacine temps yi ñuy génn ñoom ñaar dañoo bëggante woon comme ni ma leen ko waxee woon ci commencement vidéo bi. Waaw, dañoo bëggante woon sincèrement ba Yacine lépp lu ko Abdou wax rek da ko daan def. Waaw, lépp lu ko Abdou wax rek da ko daan def. Dañ daan toog ba ay xaaja guddi, ay partir ay 1 heure du matin, ay 0 heure yooyu noonu, Abdou day jël téléphone am di wax Yacine naan ko Yacine envoyé ma sa lii, envoyé ma sa naa. Exemple mu naan ko Yacine envoyé ma sa sexe bi, waaw damaa am envie yooyu noonu. Bu ko defee Yacine li muy def day dem dugg ci toilette bi, boobu temps bi ngi bëgg Abdou, day dem dugg ci toilette bi sumee ko ba def yenn ma gën a xam, mu daal di vidéo li muy vidéo, daal di koy envoyé Abdou. Abdou aussi daal di télécharger vidéo WhatsApp am, daal di seetaan di am plaisir. Ñoom ñaar dañ daan def genre activité yooyu noonu. Waaw, mais à chaque fois Abdou ay guddi yooyu noonu day insister Yacine mu di ko envoyé ay photos yu sexy, ay ween yooyu noonu. Maa ngi jéggalu ci terme bi, yéen nañ comprendre. Loolu nag Yacine da ko daan def te xam na loolu noonu mën na ko andil ay problème ci ëllëg. Léegi nag moom fàtte na Abdou comme ni ma leen ko waxee, actuellement mi ngi ci nouvelle sëyam, jëkkëram bi lépp lu mu bëgg mu ngi ko koy defal. Waaw, bañ na ko sax mi ngi tàggu ay xaritam pour dem Dubaï jënd ay bagages. Mais dañoo toog ba ay 2 jours yooyu noonu ci kanam rek Abdou daal di ñibbisi, Abdou daal di réapparaître, maanaam daal di ñëw. Waaye Abdou bi mu ñëwee dafa andi benn changement bu garaaw a garaaw a garaaw. Abdou dafa mel ni fa mu nekkoon dafa jëlee benn échec total, échec total. Dafa ñëw di màndi. Waaw, Abdou mi ngi xeeñ xun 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 bi mu ñëw sax quinze la téye, xam ngeen quinze quinze moom la téye ci loxo mi laa la wax. Kenn xamul lu mu nduru, xeeñ xun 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 laa la wax, di sàgg di ñëw daggal nit ñi ay saagay ndey, ba pare nag di na di fanaan ci mbedd yi. Keroog bi mu ñibbisee waa village bi dañoo sax jommi, dañoo tiit. Papaam ak yaayam nga xam ne village bi dañoo am réputation, keroog dañoo rus ndax seen yaakaaroon ñoom seen doom bu ñibbisee nii lay mel, ñëw nekk benn samba boy boo xam ne ñëpp xale yi di ko kekkantoo, mu nekk ci mbedd di tooñ ñi dagg ay saagay ndey yooyu noonu. Waaw, xaw ma lan la doon def bi mu nekkee dëkk bi mu nekkoon, mais bi mu ñibbisee dafa échec.
Léegi nag bi mu nekkee ci dëkk bi, waaw, nekk ci dëkk bi di turbale nit ñi, di naan sàngara, di genzu, lu def lu fi samba boo yooyu noonu. Yacine yëgul sax loolu, Yacine yëgul loolu nag. Yacine fi mu nekk nii mi ngi këram boo xam ne balaa ngay dugg rek problème la, ndax ay garde nga ma nekk ci buntu kër gi. Yacine yëgul na sax Abdou mi ngi ci dëkk bi, moom mi ngi ci galiyaa bi, mi ngi préparé ay voyage am, jënd na ay yéreem yu mu war a yóbbaale yëpp, moom préparé ci loolu la nekk, talu sax ay mbëggeel Abdou yooyu noonu. Léegi benn bés nag Abdou dafa xëy benn jour di laajte Yacine, di laajte Yacine. Bi mu laajte Yacine, papaam ak yaam faale wuñ ko, ndax duñ ko faale, ndax lu mu mel neexul leen, faale wuñ ko. Waaw, léegi nag mu dem ci xaritam bi, ancien xaritam bi, laajte leen ne leen: "Yéen booy yi, ana Yacine?" Léegi xaritam bi expliqué ne ko Yacine am na jëkkër. Mu ne ko: "Jëkkër?" Mu ne ko, mu ne waaw, Yacine am na jëkkër. Xaritam bi ne ko Yacine am na jëkkër, benn millionnaire moo ko takk. Waaw, muy kër kër di kër kër ba xam fi Yacine dëkk. Yéen a ngi comprendre, muy kër kër ba xam fi Yacine dëkk. Léegi nag mu xëy benn jour nag attaque dem kër Yacine, mais xam ngeen lu ma leen waxee, dugg bi du yomb, ay garde corps moo fa nekk. Bi mu demee ci buntu kër gi, këj këj, bëgg xeex ak garde corps bi ne Yacine la gis far la. Ci noonu nag bi mu nekkee di këj këj di xeex ak garde corps yi ne moom dafa bëgg a gis Yacine, coow li commencé jug. Yacine daal di xool caméra yi, xàmmee Abdou na yàgg na génn ñoom ñaar. Ci noonu Yacine daal di génn. Bi mu génnee ne garde bi na ko bàyyi mu dugg. Garde bi bàyyi Abdou dugg. Bi Abdou duggee, Abdou commencé, Abdou mi ngi xeeñ xun laa la wax. Après Yacine ne ko: "Abdou, lan ngay def fii nii? Man xanaa gisoon damaa nekk di sëy léegi." Abdou mu ne ko: "Yow mënoo sëy, ndax yow maa la moom te mënoo maa trahir." Yacine ne ko: "Abdou, yow bi nga demee 4 ans dégguma la, xamatuma ci loo nekk. Waaw Abdou, nga ñib si nga mel nii, man xam nga ne xalaatu moon Yàlla sëy ak yow. Xoolal fu ma nekk nii, xoolal kër gi." Abdou daal di xool kër gi, mu ne ko: "Yow man dinaa sama xel xalaatatu sax si yow, xam lu ma bëgg sax, wax ji moo dul jeex, damaa bëgg nga génn sama kër, génn sama kër ci bitti wala mu oo garde ñu génne la." Mais Abdou doo commencé insister naan ko: "Yow xam nga ne yow sa sëy dinaa ko tas, sa sëy dinaa ko tas." Yacine naan ko: "Waaw, boo ko mënee tas, tasal." Yéen a ma gën a xam. Xuloo bi daal di commencé kii foofu, garde daal di jël Abdou daal di koy génne kër gi. Abdou daal di dem. Bi Abdou demee, xam nga effectivement Abdou du bàyyi noonu tamit, Abdou du bàyyi noonu, parce que actuellement nii gis na Yacine mi ngi nekk ci benn kër gu macha Allah, kër gu nooy. Waaw, mu iñaane ko. Ci noonu Abdou du bàyyi, mu daal di kër këcc ba xam fi xale bu góor bi di liggéey, maanaam xale bu góor bi jëkkëru Yacine fi muy liggéey bureau fa la dem. Bi mu eggee, garde corps yi téye ko, mu ne woon dafa bëgg a gis xale bu góor bi. Xale bu góor bi dafa baaxoon nag, moom amutoon benn problème, ku ñëw dalee accueillir. Mu daal di wax garde ne leen: "Waaye léegi bàyyi leen ko mu dugg." Ci noonu Abdou daal di dugg. Bi mu duggee, xale bu góor bi toog, Abdou toog face to face, face à face. Léegi nag xale bu góor bi ne ko: "Yow sëñ bi, lan nga bëggoon? Maa ngi lay ziar." Abdou ne ko: "Yow sama jabar nga takk." Xale bu góor bi ne ko: "Ban jabar?" Mu ne ko: "Yacine sama jabar la woon." Xale bu góor bi ne ko: "Ah, man Yacine lu mu nekkee sa jabar? Parce que man Yacine moom maa ko takk ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad, donc yow loolu kooku lu mu nekkee sa jabar?" Xale bu góor bi waxul loolu. Mu ne ko: "Yow xanaa Yacine waxulee que ne moom man may premier amour am ci àddunaam?" Xale bu góor bi ne ko: "Waaw, moom mos na ma wax ne ma amoon na benn copain bu tuddoon Abdou, mais kooku ba léegi déggaatul ko." Après Abdou ne ko: "Man mi may Abdou nag." Mu ne ko: "Ah d'accord, yow la." Waaw, ñu commencé waxtaan yooyu. Mu ne ko nag: "Xam la laa bëgg, nga delloo ma sama jabar." Abdou ma wax loolu, mu ne naka waa ji delloo jabaram. Waa ji ne ko: "Ah yow sama sëñ bi, nag laa la mën a delloo sa jabar te man takk naa ko ba pare, dañu bëggante nañ, te nga ko bàyyi mu sëy rek, parce que Yàlla tamit tudd doon seen bëggeel yooyu noonu." Gis nga xale bu góor ba léegi mi ngi naxante ak moom. Mais Abdou mu ne ko: "Gis nga yow, boo ma delloowul sama jabar, lépp loo gis rek man la." Ah léegi nag xale bu góor bi ne ko: "Man de wax dëgg Yàlla xaw ma li ngay wax, li nga bëgg ma xaw ma ko." Abdou daal di génne téléphone am bi. Bi mu génnee téléphone am bi, dugg ci galerie bi, dem télécharger vidéo yu ko Yacine envoyé yëpp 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 yëpp, mu télécharger ko, vidéo ay ween ak leneen lu gën a garaaw loo xam ne rek moo ngi ci. Te loolu bi mu koy envoyé, ça fait presque 4 ans, mais Abdou mosu koo supprimer ci téléphone am. Li muy dof dof dof, vidéo yooyu mosu koo supprimer. Waaw, mu daal di jël vidéo yi, vidéo yëpp nag, daal di koy defar ba mu baax, daal di koy wan grand bi, ne ko: "Xoolal kii kan la." Grand bi daal di xool, dafa xool rek sànni suñu verre yi, sànni téléphone bi. Ndeysaan, bu xulli buti nag laa la wax nag, mu ne: "Mais kii ah Yacine la?" Mu ne ko: "Waaw, sa jabar moo nekk nii. Te nag leen laa lay xamal, gis nga boo ma delloo sama jabar, vidéo yi ci internet laa koy dugal. Te yow imagine toi que ma dugal vidéo yi ci internet bi, lan la ñuy wax? Ni diw jabaram moo nekk ci internet bi. Non seulement sa image day yàqu, mais yow dootoo jar dara ci dëkk bi." Xale bu góor bi daal di xam ne que kii li wax dëgg la, ndax vidéo yi Abdou bu ko dugalee ci internet bi, moom réputation day yàq. Te loolu sax mën na dem ba laal ay entreprise am. Pour bañ jël risque, parce que xale bu góor bi xam nga ne liggéey na ba sonn pour am yow noonu, pour bañ jël risque dana waaw garaawul, amul problème. Léegi nag xale bu góor bi lan la def? Non seulement xale bu góor bi dafa dem annuler lépp loo xam ne rek dafa la nokk Yacine, muy lan, muy voyage bi, dafa dem annuler billet d'avion bi, Yacine amoon na benn compte boo xam ne compte bancaire boo xam ne ay millions la defoon, rien que pour Yacine lépp lu mu bëgg rek mu dem retirer. Xale bu góor dafa dem tëj compte boobu noonu, dem annuler commande voiture bi nga xam ne moom waroon a ñëw, mu annulé ko. Kayitu kër gu kayitu kër gi nga xam ne fa la Yacine nekk, dafa doon jël décision defal ko ci turam, ndax nee naa leen xale bu góor premier amour am la nekkoon nii. Donc da ci dem ba jeex, kër gi mu annulé ko, defaat ci turam laa la wax. Ba pare billet Makka bi nga xam ne moom la defaloon papa Yacine tamit da ko mujj annulé laa la wax. Bi mu annulé loolu yëpp nag, léegi nag mu dem ba këram nag ci guddi gi, moo Yacine ba mu ñëw, mu ne ko Yacine, Yacine xool ko, mu ne ko fase naa la. Xale bu góor bi bi mu demee këram ba jàkkaarloo Yacine bët ak bët, mu ne ko Yacine, fase naa la. Yacine daal di xëm, xëm laa la wax, sur le champ. Bu mu xamee Yacine dafa xëm ba pare, xale bu góor bi romb ko foofu noonu, bàyyi ko ba mat ay 3 heures, Yacine yeew di jooy, ne ko lan la, lan moo tax nga wax loolu, xanaa man dafa gënt laa nekkoon. Mu ne ko Yacine, fase naa la, boo fi toogee yaa fi bàyyi sa bopp. Ni la ko xale bu góor bi wax. Yacine di ko si di ko ñaan na ko wax ma lan moo xew, wax ma lan moo xew, dimbali ma ngir Yàlla, bul yàq sama àdduna, wax ma lan moo xew bébé. Du ko wax, du ko supplier. Yacine, bu xale bu góor bi fu mu jàpp rek mu jàpp ko. Mu ne ko Yacine, fase naa la, boo fa toogee yaa fi bàyyi sa bopp. Yacine di jooy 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 ba bëgg tut guddi gi yëpp Yacine da ko doon jooy. Ba pare nag bi ñu xëyee suba teel nag, xale bu góor bi daal jël bagage Yacine yëpp teg ko ci oto, ne ko ñëw ñu dem. Mu ne ko fa ma yóbbu Yacine? Mu ne ko fa ma yóbbu? Mu ne ko sa kër papa laa lay delloo. Ah léegi nag après xale bi Yacine daal di dugg. Bi mu duggee, xale bu góor bi taal otoom bi dem ba bunt kër papa Yacine, mu déposé fa Yacine, déposé fa bagage yi yëpp yëpp. Ba léegi waxut ak kenn, dafa dem déposé bagage yi, départ, taal otoom, départ dem këram toog. Bu egsee, Yacine di yuux yuux yu métti yoo xam ne papaam naa ko lan la lan la lan la, yaayam tamit xulli bëti naa ko Yacine lan la. Ah Yacine na leen sama jëkkër fase na ma. Yaayam tamit daal di xëm sur le sang, daal di xëm sur le sang moom tamit. Ñoonu bu mu ximili ko ñuy waxtaan naan kër kër lan moo xew, lan moo xew. Paa bi daal di takk ay dàllam dem kër xale góor bi, waxtaan ak moom entre góor ak góor. Bi mu àggee, xale bu góor bi da koo dalal, ne ko ah diw, yow de man lii ma di dugg suñu diggante jaaxal na ma, man de xaw ma lan la, mais sama doom tey li ma yeewee tey neexuma, expliqué ma lan moo xew. Xale bu góor bi ne waaw, sa doom maa ko may baatam, dama ko delloo jëkkëram. Paa bi ne ko waaw, ban jëkkër ngay wax? Mu ne ko ah dafa am benn xale bu góor bu ñëw sama bureau, nee na Abdou la tudd, waaw, te kooku nee na moom moo takk Yacine, ñëw na nag ne ma naa ko delloo jabaram, man nag delloo naa ko jabaram. Paa bi ne ko wuyu boobu samba bay boobu doomu xaraam jooju, kooku xam ne tekkiwul dara, toroxal boobu ñu naa ñëw ko, su ma koy gis di ko rey, su ma koy gis di ko rey, yow kooku moo tax waxam jooju nga xam ne kooku xam ne wérut moo tax nga fas sa jabar nii nii nii. Ay waay sëñ bi yow tamit nag. Grand bi ne ko di déedéet déedéet papa, boo gisee ma fase ko c'est parce que dama amul choix. Xaaral. Paa bi waa ji daal di jël téléphone am bi te di récupérer vidéo yi ko xam ne Abdou moom la ko envoyé woon, mu daal di koy wan papa Yacine. Mu ne ko lii sa doom moo ko def, te bi mu koy def da koo def envoyé ko faram boobu ñuy wax Abdou. Abdou nag moo ñëw ba sama bureau ne ma su ma fasewut jabaram lii ci internet la koy dugal, te man loolu du baax ci man, ndax damaa am réputation fii ci dëkk bi ak samay entreprise. Donc lii imagine toi su ko dugalee ci vidéo ci internet bi, gars yi gis ko ñu ne jabaru diw moo nekk nii ci internet bi, samay entreprise dañ mën nañ am problème, man mii di wax ak yow dootuma jar dara ci dëkk bi. Loolu laay bañ nag, te loolu jigéen du ma ko jaral vraiment. Maa ngi jégalu bu baax, mais kooku moom mënatumaa nekk ak moom. Paa bi ndeysaan xolam bi daal di jeex tak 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 tak, billaay mënu ma leen imaginer jour bu paa bi li ko xolam bi jeexee, xolam bi jeex tak, billaay dafa ruus ba bëgg a dee, dafa ruus ba bëgg a dee. Imagine toi nga nekk jullit, am doom, yar ko ci farata ak Yàlla ak sunna Muhammad, jox ko lépp lu mu bëgg, tey ngay gis ay photo tout nu ay téléphone jàmbur, xolam jeex ndeysaan, mu ci takk ay dàllam daa dem kër ga. Bu mu demee kër ga, paa bi ceinture la jël, dafa dóor Yacine bi ñu bëgg a dee, da koo dóor te keroog ci nit di ko tëj, da koo dóor bi ñu bëgg a dee. Paa bi xol la ko doon dóoree, te loolu man je disais que man loolu paa bi il a bien fait, da koo dóor bi ñu bëgg a dee. Waaw, ci noonu tamit paa bi aussi ne kii moom bii moom moo xam lu mu def, man nag man bàyyam bàyyi naa ko àdduna ak àllaaxira, nii la ko paa bi waxee. Yaayam tamit bi mu déggee information yooyu noonu tamit dafa bàyyi Nabou, dafa bàyyi astafurlah, dafa bàyyi Yacine àdduna ak àllaaxira. Yacine da koo rëcc ci àddunaam, billaay dugg néegam di jooy ba sonn, xamul lu mu war a def pour récupérer jëkkëram ji nga xam ne lépp lu mu bëggoon defal na ko ko. Ndeysaan mujj gi daa toog lu gën a bañ xolam moom, daa toog pendant 30 secondes noonu rek mu jot benn message. Ndeysaan bu ñu jotee benn message mu xool ko, ñu ne ko votre billet d'avion a été annulé. Ndeysaan Yacine tamit daal di xamaat, xamaat laa la wax, xamaat sur le sang ci néegam boobu kenn nekk fa, mu xamaat, moom moo yeewul, moo xamal boppam, moo yeewul boppam. Ndeysaan mu rëcc ko bay bëgg a dee, rëccu rëccu ya àddunaam yàqu complètement. Yacine dongaas nekkoon ci dund bu neex, manqué wul toon dara, waaw, nekkoon dund bu neex, demoon na bay wàcc am oto. Xam ngeen ne loolu noonu neex na nawet, dañu waxaan dëgg, Mais nga toog ba ay quelques minutes rek nga delluwaat ca na nga nekkoon, mu gën a pire nag far nag. Lan moo ko waral? Mooy ay vidéo. Vidéo bi may dugal ni sax warut a dugg fii, te beneen chaîne bi la war a dugg parce que ça donne des conseils. Mais yéen bu ngeen amee copain, xool leen bu baax seen relation bi, lan yenn genre vidéo ngeen dugal, ndax lii nii mën na leen arrivé qui que ce soit. Moo tax jigéen am na yoo am na cëram yoo xam ne warul génn sax néegam, surtout nag mu dugg ci ay appareil, parce que yéen xamu leen seen jëkkër ëllëg lan lay nekk, xamu leen président ngeen moo leen takki, xamu leen ministre, xamu leen lan lay dooni. Te léegi góor ñi loo leen envoyé te crois que dañ koy supprimer, déedéet, dañ koy stocké ci cloud yi. Maanaam cloud, maanaam ay cloud lañ koy dugal wala ñu stocké ci yenn serveurs yi nga xam ne même bu fekkente ne téléphone bi mu yoroon supprimé wuñu sax, il suffit que ñu am beneen téléphone wala beneen ordinateur, dinañ ko mën récupérer depuis cloud. Loolu ngeen war a bàyyi xel. Seen vidéo yi ngeen di photo ak seen photo yi ngeen di def, dinañ ko xool bu baax a baax a baax. Leen rek laa leen laaj: avant nga ni dugal benn photo ci WhatsApp wala statut wala Facebook, pose-toi question bii: vidéo bi may dugal nii wala photo bi may dugal nii, ban njariñ la may amal? Lan la may andil après? Ay vues yan? Lan mooy vue? Est-ce que vue mënul yàq àdduna ëllëg? Te Yacine lu mu defoon, dafa envoyé une vidéo yu sexy, bëgg lu neex Abdou, tey Abdou moo retourné yàq àdduna am. Merci beaucoup.